Sëriñ bi yëpp ko ñu wax ko yi nga ci xew sëriñ bi ne xew yëpp matal. Kon naan yi ak ñam yi yëpp la far boole. Yëmut ca lool mais daayira boo xam ne daa jóge ci tund woowee, sëriñ bi ne sëriñ da koy wax ne ko tegg naa leen moo koy dalal këram, la ca war lépp mu def ko door a ànd ak mbooloo ma ñëw say ci moom. Sëriñ bi ne ñu ngi leen di jiit, ñu ngi leen di jot di cant ñu jiit ko, ñu leen di seeral ne kenn la ci ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa bëggam gi muy daan di bëggal dongo yi daje na ci bëggal Sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ Abdou, sëriñ bi loolu ay kàddu bu loolu jàllee, sëriñ bi ne saxaadatu dari, sëriñ bi ne daa mel ni kenn ku nekk seen jëmm da leen a xam ndax jëmmi sëriñ Tuubaa waxtu wu jot seen biir dara mosu koo ëpp, ndax waxtu wu ne sëriñ Abdou koy leeral liggéey bi mu ko toll. Kon sëriñ Moustapha ak yéen waa daayira Sahadatou Darayni, sëriñ bi nee na jëf yi jiitu ak jëf yi ñu ngi boole lépp di ko teg ci loxol Sëriñ Tuubaa, di ñaan ci dara ji Sëriñ Tuubaa yitte yi fu waay andi yàlla ngeen ci daje tawfeex Sëriñ Tuubaa, yàgg ko fi andi te yàgg ko fi fekk daje ca lam waxoon ne rafaqtu fii xidmati tawfiqa xaaliqina al mulhimi xayra maahil jahri wal alam. Mais ku toll ci jàng la nga ciy wut yàlla ko sëriñ bi defal, ku toll ci ab liggéey la nga ciy wut yàlla la ko saa borom defal. Soxna yii sëriñ bi ne ñu toll ci am njàng baa ñu toll ci wut borom kër, kenn ku ne yitte joo andi lu mën a toll rek yàlla saa borom saafara barke Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi ne daal bég na ci seen jëmm, njàng mi it ne dégg na ko te bég na ci lool. Mi ngi ñaan ci dara ji Sëriñ Tuubaa yitte yëpp saa borom saafara. Kon na ñëpp tàllal te lu way bëgg na ko ci.